Déglu waa Bawol Debout.
Modou Diouf, président mouvement Bawol Debout.
Aha, da ngeen a amoon ay jafe-jafe fan yi passé, est-ce que mën nga si ñëw?
Waaw, xam nga jafe-jafe yi moom mooy li ay di jàmbat. Li nga xamante ni moom mooy le cas Lissa Tine. Cas Lissa Tine moom, sénégalais yëpp dégg nañu ko, xam nañu ko. Waaye may nuyu d'abord waa Bawol yëpp, di nuyu waa Sénégal ci li nga xamante ni cas bi soxal gi nga xamante ni moom la leen soxal, di jaajëfal bu baax a baax a baax presse su Sénégal, rawatina D-Média. Su ma nee D-Média, Zik FM ak Sen TV, taxawaay yi nga xamante ni moom la ñu ci am. Kaawu Lissa Tine nag mënuma ko wax te masawuma ci sénégalais yi, parce que sénégalais yi dans leur écrasante majorité, au-delà même li nga xamante ni moom la famille bi jànkuwante ci jafe-jafe, ci mettit ak naqar, de la même manière que bépp sénégalais bi nga xamante ni yëg nga mbir mi ni mu demee, daf la metti, naqari la bu baax a baax a baax a baax. Loolu nag di bëgg a yàgg, parce que bu ñu fàtte ne 2019 la woon, le 14 avril 2019. Boobu ak léegi ñuy bëgg a dugg ci suñu juróom-ñaareelu at. Loolu nag tax na ginnaaw bi nga xamante ni nguur gi fi nekkoon ak justice bi, jéego yi nga xamante ni ci la doon doxee diiboon na lool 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 ba ñu xeeboon ko. Nguur gu bees gii bi mu ñëwee, ñu amoon ci yaakaar ba tax na ñu tënk benn bataaxal bu ñu doon wax lettre de réclamation, jëbbal ko ki nga xamante ni mooy procureur bu bees bi, pour son sens élevé de la justice, di ko wax, yëgal ko, informer ko mbir mi ni mu demee, ni mu tëddee, waaye tamit taxawaayu justice ni nga xamante ni noonu la ci demee woon te nu xeeboon ko lool, ak tamit famille bi nga xamante ni moom la nekk, li muy nekk di dund ci aw naqar ak ci aw tiis. Loolu ñoo ko defoon le 14 mai 2025. Waaye boobu ba léegi nag amuñu ci lenn loo xamante ni retour la, amuñu ci lenn lu bees loo xamante ni jóge na ci ñoñu justice di mën a dalal suñu xel. Li nga xamante ni moom la ñu ci seetlu daal ci diggante bi mooy ci le 14 mai boobu 2025, benn bés dong la ñu ci teg, ñu woo suñu ay ndaw fi nga xamante ni moo di police, teg leen loxo ci ay tuuma yoo xamante ni teg na ko ci seen kaw ne dañoo taal place am. May préciser ne ñenn ci ñi nga xamante ni ñoom la ñu tegoon loxo, muy cànnaar ak caméramanam, daf leen a woo téléphone ne day def ak ñoom interview. Bi ñu demee fekki ko ca monument booba la ndekke dafa am ak waa police, booba la ñooña nopp gëj a teg seen ay njaboot gët.
Waaw, ma dog la
Ñeneen ñu fekk leen ci seen kër yi, jàpp leen.
Sëriñ bi, allo. Kon conférence de presse la woote woon pour expliquer ci kaawu Lissa Tine ak niñ koy waxal boobaa ak léegi. Caméraman bi ak journaliste bi, bi ñu demee, maanaam couvrir nañ ko wala couvrir nañ ko, wala naka lañ demee ba teg leen loxo?
Bi ñu de bi ñu loolu aw lay kese, loolu dafa doon taafintoo interview bi mu war na def ak ñoom. Bi ñu àggee, ndekete yoo moom ak waa police ñoom ñoo nekkoon, ñu jël leen ne leen coppet, yóbbu leen fi nga xamante ni moom mooy police. Ñeneen ñi nga xamante ni ñu dem fekk leen seen kër yi, jàpp leen, yóbbu leen. Ñu déféré leen. Bu ñu demee, ñu placé leen sous mandat de dépôt. Dossier bi mu ngi en instruction. Li nga xamante ni moom moo ci amaat ci fan yii mooy tantaay ki nga xamante ni mooy la ñuy wax Lissa Tine di xale. Tantaam ne fekk na ko place am di ko menacé, ba génne sax arme ne boo ma moytuwul dinaa la liggéey wala boog dinaa la rey. Loolu la tantaam wax ne moo ko fekk place am, wax ko loolu. Mu porté plainte. Bi mu porté plainte, daanaka convocation bi def na ak moom une semaine ci di am problème mu jox ko di bu jaaree ci chef de quartier bi, bu demee ñu ne ko nekku fi.
Ba noonu la tayee toqiwaat dem yóbbuwaat convocation bi quatrième, ci la ñuy door a woo pour mën ko déglu ci loolu. May xamle ne ci njëlbéen nga ba ñu bëggee woo xale yooyu, ba ñu leen bëggee woo, ba ñu bëggee woo xale yooyu, ab convocation sax doxul ci diggante bi. Kon doxalin yi kon wuute na trop, loolu tamit di tey suñu xel bu baax a baax a baax. Ñuy wax ne nag ñun dañuy jàpp ne dañuy yaakaaroon ne te dañu foogoon ne changement régime, changement démarche la. Ci wàll yu ci mën a nekk ci justice ak nu muy ma fan yëpp yëpp yëpp, changement régime, changement démarche, changement de paradigme. Loolu nag li nga xamante ni moom la ñu ci gis nii, wax dëgg Yàlla teey na suñu xel, dalalul suñu xel, te andi na ci suñu ay bopp jiixi jaaxa bu baax a baax a baax a baax. Li tax mooy tey bu fekkente ne nii par exemple ci ay tuuma jël na ay nit la nga xamante ni moom la bëggoon ñu yóbbu leen, placé leen sous mandat de dépôt. Tey kii nga xamante ni c'est une pauvre femme, moom ne na fekk nañu ko place am, defal ko ay menaces de mort. Kooku tey yor ab convocation une semaine muy baagante. Waaye tamit dañu jàpp ne Modou Yade yaakaar ji nga xamante ne nii amoon na ko ca police boobee ak ci yoon, yaakaar jooju de la même manière que ne femme bi nga xamante ni moom la ñuy wax Abi, kii tamit war na mën a am lu mel noonu, parce que menace de mort du ay caaxaan. Rawatina dem ñëw fekk la ba ci sa place, wax la li nga xamante ni moom la lay wax ci moom, ci li mu wax moom, ci femme bi li mu wax. Yaakaar naa ne kon tey ñu ngi xaar ci police ni mu doxale woon ci xale yooyu nga xamante ni tuuma moo teg woon ci kawam ba tey fi mu toll nii ñu nga 100 mètres. Loolu du ñun ñoo leen di jàngal seen liggéey, waaye tamit lii nga xamante ni noonu la loolee noona mu demee ci ab sénégalais def ko, boo xamante ni dafa am lu ko metti mu dem foofee, ñu ngi xaar ci ñoom tamit de la même manière, même démarche bi ñoom ñu adopté démarche boobu.
D'accord, léegi dafa am Adja boobu ngay wax, lan la bokk ak Lissa Tine ak ki nga xamante ne ni moo ko doon menacé, mooy ki nekkoon jëkkëru Lissa Tine bi mu ñëwee di ko menacé, ndax amoon na ay témoins, waaw wala déet?
Moom Abi bàjjan la ci Lissa Tine bi nga xamante ni laaj nañu ko, nee na daal moom ak doomam ñoom ñoo fa nekkoon. Am na aussi ñeneen ñoo xamante ni ñoom ñu toogoon foofu. De toute façon li nga xamante ni daal wax na ko mooy fekk na ko place am, menacé ko ak arme ci li nga xamante ni ci loolu la wax ci ay waxam.
Arme bi paaka la, pistolet la, wala jaasi la, wala lan la, ban façon arme la?
Naka daal bu koy buy décrire arme bi daal, moom arme à feu la, ci fetel.
Ok.
Waaw, loolu daal ci li nga xamante ni loolu la wax moom, li nga xamante ni moom lañ ci mën a, loolu lañ ci mën a jàpp. Te nag réew moo xamante ni nii ñi nga xamante ni dañu war a laqatu, war a noppi, bu ñu demee ba naan fang di fës di bëgg sax ñi nga xamante ni dañu am lu leen metti, ñoom ñuy wëlbatiku di laqatu di noppi, ah moomu réew war nañu ko xoolaat bu baax a baax a baax a baax.
Bu ñu ñëwaatee.
Dama yaakaar tey ak li tegu ci kawam lépp, nit ñi di ko ruumandaat, nit ñi di wax, tey waroon na dal leneen lu dul day dem ci place nit di ko dem di ko menacé ji.
D'accord, sëriñ bi, bu ñu ñëwaatee ci xale yi nga xamante ne nii yoon da leen a teg loxo, xale yooyu noonu li ñu leen di tuumaal, moom li mu leen di tuumaal que ne loolu lañ ko def, lan la?
Li ñu leen di tuumaal mooy incendie volontaire, maanaam daf leen a tuumaal ne ñoom ñoo dem place am taal fa. Te dama jàpp ne suñu xarañteefu police fi mu toll, yaakaar naa ne loolu bu amee, xale yi dañuy am ay téléphone, am ay jumtuwaay yoo xamante ni ñoom war nañu mën a tracer li nga xamante ni mooy seen ay téléphone, xam exactement mbir ya ba muy xew fan la leen fekk. En tout cas ci li nga xamante ni ñun jot nañu ko ci ay ci xale yooyu, nee nañ ñoom loolu ba ñuy am fekku leen fa sax, ñoom ñu wax ko.
Kon place bi ñu taal
Nag yooyu tuuma bu tegee ci seen kaw.
Place am bi ñu taal kon am na.
Non, en tout cas nee nañu daal place am taal nañu ko, loolu wax nañu ko.
Nee nañu aussi am na ay vidéo ne taal nañu ko. Mais xam nga loolu dafa warul rek doy ci ñu tëba tëb rek tuumaal ci ay nit ñi nga xamante ñuy signalé ne ñooñu ñi nga xamante ni ñooñu lañu ci joxoñ baaram bokk nañu ci xale yi nga xamante ni ci xarañteef yu bees yi tamit mbir mi daf leen a ñor lool, ñor na leen ba maanaam tey à travers la liberté d'expression ki nga xamante ni moom moo réer dëkk Bawol di seen sœur di seen mag, ñenn ñi mu nekk seen mag, ñooñu tey seen liggéey lu ci bëree bëree bëri ñoo ngi ko doon focaliser jëmale ko ci kaawu Lissa Tine pour xam sénégalais yi xam mbir mi nan la demee.
Kon xaaral ma
ma ciy mën a citer le cas Canar Diouf nga xamante ni tey moom moo nekk journaliste bu mag boo xamante ni Refane TV la occupé ci mbir mi rôle bu ama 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 am solo. Tey ñu bëree bëri ñoo xamante ni bu ñu ci xàmmee mu leer ci seen nopp, xale boobu daf ci def liggéey bu ama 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 am solo.
D'après
ñu jàpp ne nag loolu dafay bokk ci benn thème boo xamante ni pour jéem a tëj seen gémmiñ wala jéem leen a intimider.
Ok, d'après yow daal waa ji ni xale yooyu taxawee ci problème mu Lissa Tine bi daf leen a ciblé pour tëj seen làmmiñ, rien que moom moo tax mu tuumaal leen loolu si sa xalaat yow.
Ñun loolu la ñu xalaat. Loolu la ñu xalaat ni képp koo xamante ni yaa ngi ciy wax, occupé nga ci devant de la scène, ci informé, ci yëgle, kooku tey nekk nga koo xamante ni cible am nga, ku koy déranger. Donc boo xoolee ñi mu cité ñëpp, ñooñu kenn ku ci nekk yaa ngi ciy béy waar wu ama ama am solo. May préciser ne ñooñu amul kenn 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 koo xamante ni ku ci violent amul. Amul ku ci violent, amul koo xamante ni sanguinaire la, amul koo xamante ne ni maanaam ay saaga wala taal ak yooyu sax da di problème am. C'est de pauvres citoyens yi nga xamante ni seen rak, seen mag, seen sœur réer na, ñu ciy def liggéey bi nga xamante ni loo moom lañ ci war a def pour ñu xam ëllëgam nan la mujjee.
D'accord, sëriñ bi, soo amaatul loo ci yokku, li ngeen bëgg lan la?
Voilà, li nga xamante ni loolu la ñu bëgg mooy lettre de réclamation bi ñu déposé woon auprès du procureur le 14 mai. Loolu mën a am liggéey boo xamante ni moom la ñu ci def. Du ñu ne yoon defu ci liggéeyam, parce que ni yoon di liggéeyee ñoom xam nañu, am nañu seen agenda ak yooyu, waaye bëgg nañu sénégalais yi nga xamante ni dans leur écrasante majorité sénégalais yëpp ñu ngi bëgg a xam mbir Lissa Tine li fi mu mujjee ak kii nga xamante ni moom lañ ciy tudd fan la mujjee. Ndax Lissa Tine dañu ko rey, bu ñu ko reyee famille bi def dëjëm, wala boog ndax Lissa Tine dafa nekk ci ay yeneen i loxo. Loolu nag du ñun ñoo koy indi. Li nga xamante ni moo fi nekk mooy yoon moo ci mën a élucider nit ñi, te lépp jël nañu ko jëbal ko yoon. Boobu ak léegi nag démarche bu responsable la ñuy adopté depuis le 14 avril 2019. Démarche bu responsable lañ ci adopté, communication yi responsable, di yaakaar di xaar ci suñu yoonu réew. Dossier yi nga xamante ni moom la teg muy dossier en urgence, amu ci benn dossier boo xamante ni bu gën a jàmp dossier Lissa Tine, parce que nag bakkan la, bakkan kenn du ko foye, te gis nañu ñu élucidé wu ci ay cas yu doya doya doy waar, mais nag ay kaawu Lissa Tine moo gën a gën a gën a gën a gën a am solo ci cas yi nga xamante yëpp moom la ñu tiré au clair. Ñu ciy wéy di am yaakaar, di wéy aussi di remercier sénégalais yi nga xamante ni yëpp sénégalais épris de justice ci seen taxawaay, di sant bu baax a baax a baax a baax la presse sénégalaise, di jaajëfal sénégalais yi, di leen gën a dëfal, waaye tamit di leen gën a yaakaar.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Dëgg la de. Non, non, non.